Mais li am solo mooy wax naa ko sax ci biir waxtaan bi ñuy waxtaan, parce qu'il a trouvé que c'était fastidieux, parce que ticket yu mel nii nga am ci nombre bu bari dafa pour compter ko, et on compte, parce que là fi ngay wone ni nit ñi, nit léeg-léeg nga sant ko liggéey boo xam daf koy jox ak xam, parce que toog ñu sotti ay région bu ne ñu sotti la, ngay wàññi benn par benn. Mais loolu, il faut être très sérieux et vraiment soucieux de bien faire son travail pour mën a def loolu. Te loolu da ngay xam ni nit ki def lii bu doon intention, parce que alal jëm ci mbooloo yi, bu la jaralee nga jël précaution yi yëpp, war ngaa xam ne nit ki du ko lekk. Te li nu génne woon mooy damaa lekk 150 millions.
Waaw.
Communicateur. Ma ni ko man day am naa lu ma ci metti. Mu ni ma lan la? Ma ni ko je suis jeté comme ça par la fenêtre au vindicte populaire, parce que lii may wax nii, génne samay photo wax ko, tooñ ma, tooñ sama njaboot. Et pour déconstruire ces genres de rumeurs en communication, du ma la ko jàngal, il te faut presque 6 mois wala 8 pour déconstruire quelque chose, wala ma justifier ni ma justifier, ñu expliquer nit ñi, nit ñi comprendre. Kon am na ñu xamul, am na ñoo xam ni dañuy dégg rek ni damm na di wax, am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba am firnde doog a wax. Mais boo dee borome bokk, man ma dëkk Tivaouane, sans bàyyi di njabootu maam Cheikh Sidi Hadj Malick, may njaboot ci kër gi, am sëriñ bu mel ni sëriñ Mbaye Mansour, kenn du dend ak moom di dafa jubadi. Kon damay jàpp ni ñi wax ñëpp ci tuuma lan ko teg, mais as gor la ñuy tuumaal, jullit la ñuy nattu. Sëñ Babacar ko wax, as gor la ñuy tuumaal, jullit la ñuy nattu. Boo dee gor jullit mënoo mooy ñaar yooyu.
Da nga ko doon topp ci biñ la wooloo, information yi ni mu doon jàllee jëm ci yow ak it commentaire yi ci jib.
D'abord.
Ñeel wàll yi da nga ko doon topp. mën a Xam degré.
Dama ko topp. Non, mais man communication laa def comme yow. Danaa xam l'impact négatif d'une fausse nouvelle, xam nga ko.
Oui, mais yi doon jàll mooy ni woolu nañ la.
Oui.
Et que somme bi nekkoon en jeu 150 millions de francs CFA.
Millions de francs.
Oui, même gis nañ sax sa doom ci benn interview mu weddi ko, mais tey yow dëggal nga ni 150 millions la. Moom 100 millions la doon wax.
Non, parce que moom il n'est pas au cœur de l'événement. Man maa ko xam.
Waaw.
Man maa ci nekk. Ay ba pare nag doo nekk liggéey ak buur, jàng nekk ci administration, ñu jox la dara nga koy weddi te xamoo ni buur yor na këyit.
Waaw, kon doom jee juum.
Dafa juum.
Waaw.
Il a parlé de 105 millions, 105 millions.
105 millions.
Mais xamul, man mi yor document yi, man maa wax ni 150 millions la.
Te ci biir loolu xam nañ ni nga jotee 100 millions yi, yeneen 50 yi nu ngeen ko jotee?
Noonu lañ ko joxe en chèque.
Ah.
Kenn du joxe, état du joxe xaalis liquide.
Parce que da nga ne chèque bi 100 millions la.
100 millions.
Waaw, yeneen 50 oui.
Deuxième chèque bi 50 millions.
Ah, amaat na Beneen deuxième chèque.
Chèque 50 millions.
D'accord.
Yow xam nga état du joxe xaalis, mais xaalis buy jógee lu mel ni fonds Covid dafa laaj mu am traçabilité.
Mais justement, mais dégg nañ ci audition yu génn ñoo xam dañ naan dañoo yëkkati xobet joxe noonu.
Waaw, mais ñooñu
justificatif. Loolu dégg nañ ko.
Waaw, mais loolu am ñooñu xëy na seen léger, yàlla na ma yàlla baal, seen oyof moo leen ko teg. Mais man kenn duma jox xaalis bu jóge ci état te wutalu ma ko traçabilité, te xam ni man maa ko war a justifier, dama koy wutal traçabilité ba bu ëllëgee buñ ma wooyee ne foo ko def, man leen fii laa ko def. Kañ nga ko jot? Man la lii laa jot. Kan moo la ko jox? Diw laa moo ma ko jox. Fan nga ko dugal? Man ne banque sàngam laa ko fa dugal. Boo demee internet nan tel période indi nañ ko fa, lii moo fa nekk. Mais loolu moo waral. Yow boo demoon di liggéey ak nit mu lay fay, du la fay xaalis kese kese. Boo amee contrat daf lay jox xaalis li nga bind ak moom ci contrat, bu weer wi mu jox la ko. Li tax duñ la ko jox ngay kaas, c'est parce que dañ la ko joxul ci weer wi. Mais bu fekkee weer wu jot ñu ngi la koy jox, mu nga koy jaarale ci banque virel ma nangam, c'est donner une traçabilité au montant.
D'accord, mais information bu jibee noonu ci ñu ko waxee nga ni Dafa mel dañ la jeté ci vindicte populaire.
Non, mais
ñu am nañu waxee ci yow mel ni dañu yàq sa der comme ni ñu ko waxee. Su dee ne rek dama limité wu ci information bi ñu joxe, ana fu ci yàq der ak bëgg a salir nekk?
Mais yow Xëy na liiroo lépp.
ci joxe xibaar. Ah, lan yow loo liir?
Bon.
Yoo gis.
Géwël yi dañ leen jox xaalis bi ñu lekk ko. Mas naa dégg benn chroniqueur bu nekk ci benn télévision wax ko, ma woo ko, laaj ko, mu ne ma dama ko dégg ministère de la culture. Ma ne ko c'est faux. Mun ma ah bon? Ma ne ko mën naa la jox rendez-vous nga ñëw ma jox la ay preuves, parce que man duma daw débat en fait. Mais yow li nga gis, li nga liir, titre bi parfois ak commentaire bi parfois du nekk benn. Yow yaa ma ko gën a xam. Léegi li nga gis titre boo xam ni ça n'a rien à voir avec le commentaire.
Mais père, yow li nga ma jox nii ci ay firnde ci somme yi ñi ngeen ko jox, bu dee du lekku leen ko, lu ngeen ko def?
D'abord ma wax la benn mbir.
Mooy?
Dañ ni leen ñi def campagne de sensibilisation, buñ la joxee xaalis bi, buñ la woowee pour sensibilisation ci Covid, da ngay dem, da ngay dem. Mansour Mbaye bi ñu koy jël, ni ko kaay ñu Ñu ñàkk la.
ñàq la.
Booba nit ñi ba bëggu noo am, ñu bari ñu bëggu la ñàkku. Pourquoi ñu jël ko moom? Pourquoi?
Pourquoi?
Il y a trois raisons. La première raison mooy kan mooy Mansour Mbaye ci réew mi. Yow bu la ko waxee war nga ko, mën nga ko wax. Yow mën nga ko wax, sa moroom mën na ko wax. Am na ñu ko sopp ñoo xam ni bu nee Mansour la ñuy ñàkk tey jii, ñu gis ko, mais kon dëgg la, man Mansour sama kii naa ñàkku. Ma jox la benn exemple. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ci temps wu peste bi, tubaab bi dafa ñëw Ndar ni dañ leen di ñàkk waa géet Ndar la. Xam nga ni ñu dëkkee ak peste, rapidité kii contagion.
Contamination.
Contamination bi. Ñu ni ñoom du ñàkku, du ñu ñàkku, braqué, refus total. Ñi wax ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick, tubaab bi ni ñii ñoom bu ñu ñàkkuwul, mais jaral nañu taal fii parce que duñ rey waa réew mi. Mun leen bàyyi leen ba suba. Ñu bàyyi ba suba, mu ñëw tax bëggantal ñu ñàkku. Ñu ne ah, kon El Hadji Malick ñàkku ne dañuy ñàkku. Mais parfois il faut un modèle pour ça. Mais li tax président de la République bu xëyee suba gàddu sol tenue, yoru pelle, yoru râteau, mais lan la ci jublu?
Ñu roy ko.
Ñu roy ko. Pourquoi président Macky Sall ak soxnaam ñu fekk leen seen kër ñàkk leen? Pourquoi le ministre de la santé ñu ñàkk ko? Pourquoi? Yow xam nga ko. L'influence des marabouts et les religieux sur les populations. Pourquoi ñu dem ñàkk imam? Pourquoi ñu dem ñàkk sëriñ? Mais kooku nga wax ni da nga koy ñàkk, 100 nit ñàkku, ñaata nit nga sauvé? Mais yow kon xam nga ni pour nga réussir benn mission dafa am communication, dafa am sensibilisation, dafa am mobilisation. Xam nga ko parce que jàng nga ko. Kon loolu boo ko dee def, nit ki la koy defal ci réew nga kii mayoo ko.
Mais 150 millions, père, pour.
Mais dafa rëy ci yow.
Maanaam yéen communication.